Macha Allah.
Jàmmalaay ba day fees. Ñu waajal ko le 15, Ñu waajal
incha Allah.
soobee Yàlla.
Kon naan ko nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ziar naa la, ziar naa ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre la chaîne leader, la Sen TV. Dañuy doore li nga xam ne moom moo di li gën a fës ci yéenekaay ak yéenekaay bi di La Tribune. Ci la naan ko nekkoon sànq, am na loo xam ne it coppet nañ ko ca la ñu bëgg. Daanaka bari na ci loo xam ne dañ koy wote ci Assemblée nationale, mais bu ñu eggee ci cappaandaw ga, fa nga xam ni fa la mbir ma war a jeexee tàkk, ñu wan ne appliqué rek moo ca des, dañu koy sànni wala ñu seppi. Bii moom sànni wu nu, waaye seppi nañu. Yéenekaay bi des médias bi daal di ne beneenuk dox, beneenuk wàññe, maanaam ne laggal ministère bi ñu dénk wàllu communication def nañ ko ko. Bi yoon dafa jëm ci loi bi nga xam ne day contrôler média yi. Yéen kaay bi ne invalidé nañ lu ni mel. Justice bi nag di défendre liberté de la presse, ne sañ-sañ taskatu xibaar da ko am ci lépp loo xam ne war na koo mën a traité, war na ko mën a waxtaan, mu wax ko te lenn du ko ci fekk. Loi bi nag li nang ko wax, dafa am lu ñu ca seppet, moom moo di sañ-sañ gi ñu may. Sañ-sañ gi ñu may lii ñu bëgg a teg, sañ-sañu média boo xam ne ñoom jàpp nañ ne def nga loo warta def wala wax nga loo warta wala am na foo xam ne it àndut ak conformité, ñu tëj la. Loolu Conseil constitutionnel nee na mbir yi du doxee noonu te loolu jàllul, maanaam seppi na ko, dindi ko. Sage yi nag daal di dressé benn barrière boo xam ni it day tax li jëm ci intérêt matériel ak ñoom seen duñu ko laal jëmale ci entreprise de presse yi. Aïssata Tall Sall nag daal di ne Conseil constitutionnel dëgg-dëgg dafa fàttali gouvernement bi ne leen liberté de la presse dafa sacré te dañ koo war a gën a mën a suuxat ci réewum Sénégal. Ci séddale aide à la presse bi nag, moom ña ko jot yàlla na leen jik, parce que jeexagul, coow li moom rëy na. Ñu jot moom bay boo ñu teg seen xaalis en attendant coow li jeex rek, parce que bu non de lii ku ko lekk tamit bari na coow de. Waa CDEPS ni ki démb def nañ conférence de presse, nee nañu xaalis bi du reesee noonu, of nag la ñu jëm, ci tribunaux yi la ñu jëm, mais daal ñoom ministère bi yor wàllu communication moom dinañ leen wax dëgg-dëgg détournement bi nga xam ni am na ci fonds bi nga xam ne dañ ciy def aide à la presse. Ay irrégularité gis nañ ko ci, gis nañ ni 2025 ak tey séddale bi moom séddale bukki bi, bukki bi njuur bi sàmm rek moo ci am. Séddale bi baaxul, séddale bi des na. Jàpp nañ ni it la nga xam ne moo taxoon jot jukko fonds d'aide à la presse bi dañu koo daal di salfaañe, te lii la waa CDEPS ñi nga xam ne ñoom ñoo di éditeurs yi ak patron de presse yi naqarlu. Gis ngeen même Ndour Faye noonu. Ousmane Sonko, Cheikh Bougane moo ko wax, nee na ak régime am dañoo bëgg a sacrifier transporteurs yi. Dady Bibson, yéen kaay bi defal na ko ab aja ki nga xam ne artiste la woon, nga xam ne daanaka Sénégal képp ko bëggoon ci ay textes yoo xam ne am solo la, macha Allah. Lu xewoon ci réew mi rek waxoon na ci, dénoncé ba dénoncé jotee. Moom nag moom la ñu jébbal boromam ni kii démb. Yéen kaay bi nag defal ko ab au revoir boo xam ni daanaka bu am solo la. Waaye nag ni ki démb ñi nga xam ni ñoom ñoo di front social bi yëngu na, waaye centrale syndicale yi interpellé nañ état bu réewum Sénégal ci urgence sociale yi, te naan état rek bay boo mu def attention ci li nga xam ni moom moo di raam, te ñu demee ba ca ñag ba bés bu fa amee kër du baax, parce que daanaka lépp loo xam ne syndicat la ci réew mi mi ngi grève, mi ngi yëngu, te état bi nopp tëx la ci maye, te loolu nag bu wéyee lu ne Sénégal mën na caa tàbbi. L'Observateur nee na Motsepe mi ngi ci réew mi, mais ñun lii lañ ko teeroo. Ñu ngi ko teeroo kurpañ gii nga xam ne def nañ ko suñu supporter, terewul xale yi 18 ña nga ca kaso ba di dund ci condition yu metti, encore une fois di dund ci condition yu metti. Ku feebar sax dégg naa garabu nelaw lan lay jox ngay nelaw. Xale yi nangootuñu jël traitement yi, parce que bu ñu feebaree garab bi leen jox da leen di nelawloo képp. Keroog gis ngeen ASC Lébu gi def na ci communiqué, wax ci xale yi nga xam ne nangootuñu sax traitement yi, dañuy feebar ak seen souffrance ci biir kaso ba, mais nangootuñu dem infirmerie parce que duñu leen faale. Souffrance gu metti la xale yooyu nekkee, te xam naa ne buñ ci jugul nag làmbaay mën na ñaaw ci suñu 18 supporters yooyee. Motsepe nag dëkkub teraanga la, dalal nañ ko, waaye ñun nii lañ koo teeroo, xamal ko ni kurpañ nañ suñu ay supporters, terewul suñu ay supporters ña nga ca kaso ba. Motsepe ñu koy xamal ni lépp loo xam ne tukkee na ca la tax ñu ne Sénégal ñàkk na coupe ba, ña ngi koy démonter benn par benn ak lu mu mën na indil déggunu coupe bi sunu kuba, ndam li sunu ndama nanu ko bàyyee. Lu mu andi ci réew mi, président Diomaye mi ngi nii dalal na ko, jox na ko loxo, terewul coupe bi moom ci kàttanu borom bi du jóge suñuy loxo, ñoo ko moom. Ak lu mu mën a wax ak ñoo ko moom. Yéen kaay bi na ci en détail ci li nga xam ne moom moo di rapport yi nga xam ne tukkee na ci appel boobee nga xam ne def nañ ko ñoom Maroc ngir ndam li bañ a tàbbi ci loxol Sénégal. Waaye fondation yi nga xam ni mooy Sénégal solidaire, fondation ñaari première dame yi la, indi na bii coog mbàlloo ci réew mi, taxawal nañ ko ni ki démb officiellement. Waaye nag li nga xam ne moom moo di fondation yi dafa indi polémique, ndax Ousmane Sonko dafa ne faluñu famille yi.
Ñoom la ñu fal ngir ñu doxal réew mi. Donc famille mën na nekk en dehors ci li nga xam ne moom moo di doxalinu réew mi. Gis nañ ni nag jéggi nañ loolu, ndax taxawal nañ fondation ñaari première dame yi. Fi mu toll ni nag, loolu boo ko méngalee waxu Ousmane Sonko, yéenekaay bi daal ne mënoo wax a wax ba lii jurul polémique ci fi nga xam ne moom moo di ci réew mi. Les Échos yéenekaay dafa ñëw ci CDEPS bi nga xam ne xaalisu aide à la presse bi nee du reese noonu, du demee noonu. OFNAC ak justice la di saisir, waaye Motsepe bi nga xam ne mi ngi diggante ñaari chaise. Lii la yéenekaay bi nag daal di xëyee ni ki tey, xamal ñu ne nag Motsepe ak lu mu mën a wax nag layalee suñu coupe bi ngir jébbale ko moom, ñun nanguwuñu te bëgguñu. Le Soleil yéenekaay dafa ñëw ci it ay yoon yoo xam ne ñu ngi koy xaale ci réew mi. Ni ki démb gis nañ conseil des ministres, président accentué na lu am solo ci waxtaanam jëm ci yoon yi nga xam ni mën nañ ko xalal askan wi. Président ci conseil des ministres démb nee na autoroute Mbour Fatick Kaolack bi nga xam ne daanaka pare na, nañ ko jeexal mu jeex tàkk. Mbour Caajaay nañ ko ubbi. Ay réformes yoo xam ne état bi mi ngi koy wax ci secteur bu transport yi, rawatina nag recommandation yi ñu defoon ci état généraux yu transport, président nee na nañ ko tàmbalee jëfee.
Waaw, léegi mantu foofu ñu préciser ne taux d'exécution 92% bi sànq ñu ngi koy wax. Lii yàgg na ay atam ba tey 92% yi rombuñu ko. Tëli bi daanaka waroon nañu ko inauguré bu yàgg bu pare. La moo tax mënut a egg? Ndax xaalis dafa amut? Nañu ko wax.
Xaalis bu yegg li tali bi.
Waay.
Waaw, neen daal ba tey état travaux yi mi ngi 92%.
Yàgg na, yàgg Yàgg na 92.
te yàgg na 92. Ca jamonoy maam lañ ko doon Ba tey 92 bi bougé wul.
Jamonoy maam ba tey 92.
Nañ ci teg 1 sax muy 93.
Waaw.
1 sax, 1% sax baax na, dal la xel. Président Bassirou Diomaye Faye nee na am na tournée économique boo xam ne dina ko amal ca région bu Kolda. Moom président Diomaye war ko amal diggante 12 jàpp li nga xam ni moom moo di 14 avril, moom la ko président di amale. L'info yéen kaay daal di xëyee ki nga xam ni moom moo di Motsepe, 20 waxtu mi ngi ci réew mi, waaye yeyoo suñu nopp laya déggunu say wax, ñu xamale ko noonu. Motsepe lu mu wax it ñun déggunu ko fi mu toll nii ci réew mi. Suñu coupe daal la ñu soxla. Le Point Actu daal di ñëw ci majorité bi nga xam ne mi ngi accéléré, waaye Mame Mbaye Niang moom ma ngay contre attaqué. Ku nekk ak sa yoon. Ñoom peut-être ñi ngi wut porox ndoll boo xam ne mën a tax Ousmane Sonko mën a nekk candidat, waaye Mame Mbaye moom fa mu nekkoon ci contre attaqué Ousmane Sonko, yéen kaay bi nee na ma nga ca taxaw temm ne Ousmane Sonko ak lu mën a am dina surmonter écueil bi nga xam ni moom moo di casier judiciaire bi nga xam ni viergeul. Maanaam loo ci mënti wax it, mbir mi moom egg na foo xam ne Ousmane Sonko war na cee mën a dëgg-dëgg taxaw ne lii lañ ko àttee, lii lañ ko daanee, te daan boobu la mu àndal. Mame Mbaye nee na Ousmane Sonko da koo war a matale ba mu mat sëkk. Laas yéen kaay nee na Motsepe jënd na glace. Laas yéen kaay nee na CDEPS ci boppam fas yéene na saisir li nga xam ne moom moo di yoon. Nee naan xaalis aide à la presse bi nag xaalisu promoteur la, daanaka lekk ko sëgg bërëmee du yomb de.
Oui.
Couronne bi xaj na ci de. Fi mu toll nii CDEPS nii ñu ko waxee, ak yenn groupe yi nii ñu toogee, diw am na temps, diw am na temps, lii yàlla na jig ña am temps.
Yàlla jig mu yaay yéene nañ teg xaalis bi de côté.
Ba ñun moom yàlla xam na ni maandu lañ ci àndal, parce que laajunu joxuñu ñu. Moo tax waaw, moo tax kaa mais kaas gi bëri na de. Diw ña jot tamit yërëm naa leen de. Lii mbaa dina jigee. Ah, Vox Pop nee na CDEPS ngi kaas rek. CDEPS ngi kaas rek. CDEPS nee na OFNAC ak tribunaux yi la ñu war a ñaabar ñaabari jëm lépp nag ci kalaame li nga xam ne moom moo di séddaleem aide à la presse bi. Motsepe ñeenteelu mi-temps fii ci Ndakaaru, waaye conseil constitutionnel bi nga xam ne it dafa daal di sempi mel ni ab dëgg boo xam ne dindi na ko ci lenn ci la ñu defoon ci conseil national bi régulé média yi. Yéen kaay bi ñëw na ci ak Aïssata Sall bi nga xam ni nee na liberté de la presse moom conseil constitutionnel def na leen du ngeen ko laal, du ngeen ko jege ci réew mi. Waaye itam maître Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye wax na ci it daal di jàpp ne kon nag li nga xam ne moom moo di ëpp solo moom moo di jéemunu fexenu te bëgguñu benn yoon ñu tëj li nga xam ni moom moo di média yi am ci réew mi ak nu mu mën a demee. Groupe de presse yi moom kenn du leen tëj, kenn du leen laal, kenn du leen tëj ci coobare ab bëgg-bëgg état. Sud Quotidien daal di ñëw daal di ne déet, réforme bi moom validé nañ ko, mais sous surveillance la nekk. Yaakaar naa la ñu wax ak li ñuy wax benn la, maanaam réforme bi jàll na, mais la ca des moom moo di la ëppoon solo mooy sañ-sañu tëj média yi. Loolu la conseil nay mënta nekk te duñu ko nangu ñu koy def ab média ci réew mi. État bu réewum Sénégal, yéen kaay bi nee na sës nañ ko ci mur wis bi, dañ ko cay diréem déet, en tout cas sës nañ ko, travailleurs yi ñoo ko ci sës. Mbaye Ndione nag la mu gis moom moo di moom secrétaire général bu AFP mooy daanaka akub jéppi sax la état bi jëmale ci liggéeykat yi. Jéppi noonu la ko tuddee, ñàkkal fayda, bañ a faale ña nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi. Waaye réewum Sénégal, tàccu leen seen bopp, yéen a am président bu amul parti. Tàccu leen. Def ngeen lépp Sénégal, def ngeen lépp, gañe ngeen coupe, ñu nanguwaat coupe bi. Def ngeen lépp.
Defal nañ leen penalty, ngeen di du ngeen ko joué.
Du lu bees.
Am fulla.
Du bees ah.
Mais am ngeen président bu amut parti.
Mais loolu du lu bees. Histoire Abdou Diouf bi ñu koy fal 81 yorul parti. Bi ñu demee congrès 82 ba pare lañ ko doog a jox parti. Waa PS. Mais Abdou Diouf bi muy falu yorul parti, jiitewul parti socialiste. Bi muy falu 81 82.
Mais bokkoon na ci parti.
Ci la bokkoon nag.
Parti socialiste la bokk.
Waaw.
Kii dafa ne bokkul parti.
Non, kii bokk na ci parti parce que moo topp ci Sonko ci Pastef bi, mooy secrétaire général.
Walf de nee na amut parti.
Waaw,
Xam nga Abdou sax amoon na parti, dafa jiitewul parti ba. Mais kii moom yenn kaay bi dafa ne amut parti.
Waaw, Diomaye itam jiitewul Pastef, mais dayo bi Diomaye am ci Pastef, Abdou Diouf amu ko woon bi muy falu ci PS, amu ko woon. Abdou Diouf secrétaire administratif kese la woon.
Mais bokkoon
mu dem ba si yàgg ñu def ko adjoint, mais adjoint bu amutoon benn tentacule la.
Mais bokkoon na.
Ah.
Abdou Diouf bokkoon na.
Mais amutoon doole.
Yéen kaay bi dafa ni président bokkul.
Non, seen analyse bi sama xarit lañ waa Walf.
Waa Walf.
Moo ñu ko gën a approfondir.
Ah.
Non, xam nga nëgëndiku
Li ñu wax kiiwul daal.
Non, nëgëndiku na, dañuy ubbi réflexion.
Ah.
Xam naa foofu lañ jëmoon ñoom. Mais Diomaye day jëm ci il faut mu am assise politique, foofu la jëm, moo andi werante bii nii yëpp tey. Waaw, looloo ko andi.
Diomaye ma nga Pastef ba tey.
Mi ngi Pastef, mais tôt ou tard il faut mu étendre ses Politiquement, voilà.
Mu yaatal. Yaatal googu sax Walf wax na ci. En tout cas yéen kaay bi nee na tàccu leen seen bopp, am ngeen président ci réew mi bu amut parti, bu bokkut ci parti. Yéen kaay bi nee na président bu amul parti la Sénégal am. Yéen kaay bi duppee ko paradoxe Diomaye. Amadou Ly Kane nag avocat la, nekk homme politique, nee na moom formation politique bi nga xam ne fa la fekk baax, fa la bokk, ñoom ñoo jàppalewul président. Mais Jean-Charles Biagui ma nga naan président attention, ah, risque yii ngay jël ci réew mi rëy na, maanaam Diomaye président du la yóbbu fenn.
C'est vrai. C'est vrai tam, loolu c'est vrai.
Génneew la buntu Sen TV, eggale la supermarché bi.
C'est vrai, c'est vrai.
Exclusif bii.
C'est vrai.
Diomaye président nee na ko yeggalewu la fa de.
Non, da nga naan ko Mimi Touré yóbbu la fenn.
Mooy Diomaye président rek.
Mimi Touré mënu ko yóbbu.
Yóbbu leen fenn de, ah.
Non, non, yóbbu
Waaw, Jean Charles nee na ko attention ci Diomaye président. Buusu la, sori lew la, yóbbu la.
Ay Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré.
Waaw, nee na ko yóbbuwuñ la de, boo wekkoo ci ñoom it ci kàttanu borom bi doo sori. Yéen kaay bi loolu ko wax. L'Enquête quotidien daal di ne diggante déni ak illégalité, loolu la ñu gis ci séddaleem bukki bu aide à la presse bi. Yéen kaay bi nee na presse bi nag dëgg la, xoolal, xoox nañu, sonal nañu leen, xoox nañu xoox, waaye nag ak lu mën a am dañoo résilient. Fi mu toll nii xool lu mu metti metti copp taxaw. Waaw, ah, metti na de. Gars yi ñëpp xam na ne metti na, mais copp taxaw, yeewu, sangu ba set, def sa parfum bu neex, sol sa yére bu rafet, ñëw liggéey si. Ñëpp ngi ñëw sauf Fofana, ñëpp ngi ñëw moom.
Daa feebar.
Ak Mame Mbaye.
Waaye Mantu.
Fofana.
Mantu, gis nga
Sauf ñoom ñaar, ñëpp ngi ñëw sauf ñaar.
Mantu, ak weesul am na ci grand yi kenn ku ma mos a waxtaan nag. Mu may wax histoire fu mu jaar ba créer groupe de presse. Damay bañ a tudd turam. Mais ku xam coono bi journaliste di daj, walaay di nga moytu àq. Yéen ñi àq la quoi. Grand yi jàmbaar lañ de.
Libération la ñuy jeexalee ak leb bi nga xam ne en ligne la woon. Taqar naa sa mel ni tulleeg maal, dañ lay lebal waaye bu ñu lay fay di la harceler. Yéen kaay bi ma jeexale ak xale bi, waa ji nga xam ne du xale bu góor, 50 at la am, nekk ci BRT bi te set ab xale bu def troisième. Nax koo ndax dama lay à livre mathématique ba xale bi jox ko numéro am, mu koy harceler di ko harceler naan ko dama la xemmee mag, dama la nob ak dama la bëgg. Xale bi nag am ful la dem porte ji plainte. Ci la policier ànd ak moom piégé ko, waaye ba ñu duggee ca néeg waaje c'était Aliou Sow, ma nga ngànnaayu yore lubrifiant am ca naan xale bi ma sëgg.
Te naan lan?
Xale bi ma sëgg.
Allahu akbar.
Ma sëgg.
Xale bu góor la wala jigéen?
Ca Yàlla.
Góor ma sëgg.
Alku.
Lan moo gën a fës donc?
Li gën a fës ci.